Masamba dafa nekk bitim réew di liggéey ba mu yàgg mu ne day dellu Sénégal vacances benn weer ngir seeti ay mbokkam. Bi mu ñëwee mu fekk rakkam bu jigéen di muuru, fonk diine lool, fonk waxtuy julli yi. Masamba bég ci lool ndax bàyyiwoo ko woon nii. Mu laaj ko, mu ni ko dama xamante ku ñuy wax Fatima ci Facebook bi, gannaaw Yàlla tey moo tax ma mel nii. Masamba tàmbali di suivre Fatima ci page Facebook am, gis ni Fatima ku jàmbar la ci diine, tax na jigéen ñu bari xam nañ seen diine ba commencé di góorgóorlu lool. Cofeel dugg na ci xolu Masamba jëm ci Fatima te xamul sax Fatima ñaata at la am. Mu laaj rakkam bi, rakkam bi jox ko numéro Fatima ni ko fexe ko woo téléphone. Masamba woo na Fatima, xamal ko ay mbëggeelam ci moom, waaye Fatima ni ko may ma ma xalaat ci bala ma ci dugg. Masamba xamal ko ni ko sa bëgg diine ak sa jàmbaar moo tax mu bëgg la lool, te boo nangoo bu ma delloo bitim réew ba dellusiwaat danaa la def soxna. Fatima nangu na ci diggante bi. Masamba dellu bitim réew, waaye xelam ak xalaatam yépp nekk ci Fatima, ba tax na mu woo ko téléphone ni ko su ma dellusee ñu gisante ñu waxtaan. Bi Masamba ñibbisee jàpp rendez-vous ci benn restaurant. Fatima ni ko comme xàmme woo ma, danaa takk benn fleur ci sama dënd ngir boo ma gisee nga xàmmee ma. Masamba ànd ak rakkam dem ca restaurant ba di xaar Fatima te ñëw, di xalaat Fatima te nu mu war a mel. Bi mu gisee benn xale bu jigéen bu taaru lool, muuru, jekk lool ci lislaam, Masamba ni kii nag mooy Fatima. Waaye li ko jaaxal mooy gisul fleur bi ci dënnu Fatima. Mu dem bëgg koo dajeek moom, waaye soxna sa romb ko. Masamba jaaxle lool. Nes tuut mu gis benn jigéen ju am lu mat 50 at, waaye mu gis fleur bi ci dënnum, mu ni ah, xanaa kii kay du Fatima, kuy moom mu mag. Waaye mu xalaat ni daal man ki ma doon jeneer mooy xale bu jekk bu rafet lool ba mel ni ki ma romb, waaye soxna sii moom kii sax mat na ma yaay, dama koy làqatu dem sama yoon, duma ko sax feeñu, damay dem. Ci diggante bi Masamba di xalaate nu muy def ba làqatu meer bi dem yoonam, mu xalaat benn xadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, mooy jikkoy naa fekk ñett la. Ba ca njëkk mooy lum la wax du dëgg, te bu joxe rendez-vous faussé ko, te boo ko wóoloo mu war la. Waaye Masamba nag ni xaaral rek mu feeñu ko, ndax fonk kàddu am na solo lool. Bi mu ñëwee mu nuyu soxna si ni ko ah soxna si, man la Masamba, maa la daan woo, aca ñu dem ci restaurant bi ñu waxtaan. Soxna si ni ko déedéet, du man may Fatima de. Soxna si nga romb muy jigéen jooju, xale boobu mooy Fatima. Daf ni ma jëlal fleur bi takk ko sa dënn, xale booy góor bee bu fekkee nuyu na la daat lay recevoir, na nga d'accord, xamal ko ne ko maa ngi koy xaar ci restaurant bi. Bu fekkee dala romb nag bàyyi ko mu dem moo xam. Masamba kontaan lool, dugg ci restaurant ba fekk fa soxna sam doon xalaat ni mooy Fatima, ñu waxtaan ca noona ab diir bu gàtt ñu daal di takk ab sëy. Fatima sëy na ak Masamba. Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi mooy jullit dëgg day fonk kàddoom. Même boo yaakaaree ni boo fonkee sa kàddu di nga ñàkk am mbir, fonkukal sa kàddu te Yàlla tax, ndax fonk ga ngay fonk sa kàddu ngir Yàlla dana tax lépp loo yaakaar ni mën nga ko ñàkk, Yàlla indil la ko cënam gën a yombe te barkeel la ko. Te dana tax ñu jox la cër saa boo waxatee ñu gëm ko, ndax ku fonk sa kàddu nga. Ñaareel bi mooy bépp jigéen ju toll ci tànn borom kër, na nga tànn góor gu fonk kàddoom, ndax boo tànnee ku fonkul kàddoom, ëllëg lum la wax mën na caa génnaat, te loolu mën naa yëngal ab sëy.